Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي قبل الممات، فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي.
Lii mooy waxtaanu 190, muy 190 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Xam ngeen ne ci waxtaan yi weesu jëloon nañ histoire maam Ibrahim alayhi salaatu wassalaam ci alquranul karim, jotoon koo jagleel ay bind yu bari ngir mën a taxaw ci ay doxaliinam, ay melokaanam, lan moo tax borom bi tabaraka wa taala bëgg ko ba sax def ko mu doon xalilam. Xalil mooy garaat bi gën a gën a kawe ci xaritoog borom bi tabaraka wa taala. Garaat la boo xam ne moom maam Ibrahim alayhi salaatu wassalaam ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñaar ñoo sax ci nusuus yi ne am nañ ko. Garaat ba gën a gën a kawe boobee ko borom bi tabaraka wa taala takkal, wan yoon moo doonoon yoon wam def ba am ko. Bu ko defee ñu nit ñu jéem a roy ko ndax am xaritoog borom bi tabaraka wa taala, même buñ munta àgg ca boobee garaat. Tey ñu jëlati keneen koo xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ko bëggal boppam, xaritoog moom, jàpp ko, yëkkati ko, tagg ko, histoire am mu nettali ko ay yooni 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 yoon ci alquran, ba man nga ne sax boo doon xool ci alquran mooy yonent bi nga xam ne moom la Yàlla ëpp lum ñu tuddal ci histoire am, ndax da koy nettali fii, bu demaatee ci weneen saar nettaliwaat ko fa, bu demaatee ci weneen saar nettaliwaat ko fa. Histoire am daal Yàlla da koy nettali ke nettaliwaat ci alquran lu bare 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 bare. Turam it Yàlla da ko tudd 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 ci alquran lu bare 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 bare. Boo koy déglu da nga yëg ni kii Yàlla dafa am fu mu ko teg fu kawe kawe kawe. Kooka mooy yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam. Yàlla wax ci moom ne wa kaana inda Allahi wajiha, nee na moom yonent Yàlla bii de fa Yàlla ku fa am garaat la. Te bokk na ci la lay wan ci garaat booba, moom lañ gis ci ab yonent Mu ñaan Yàlla, Yàlla def nit ab yonent, Yàlla nangul ko yoon loo ñaan googa. Muy mbokkam Haarun. Haarun mbokkam la, ndax moo ko mag wala moom yonent Yàlla Muusa mag, allahu alam. Donte nag ci mufassiroon yi dañuy wax ne Haarun moo mag, waaye Yàlla xam. Moom moo ñaan ni Yàlla Haarun moomu Yàlla def ko yonent, Yàlla daal ko koy nangul, daal di def Haarun ab yonent. Kon di kii di mel na ne kon borom bi tabaraka wa taala rëy teg na ko fu rëy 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 ba ñaan gu mel noonu mu daal ko koy mën a nangul. Yonent boobu nag moom la ñuy jël histoire am ci alquranul karim. Ay histoire la am yu bari yoo xam ne borom bi moo ñu ko nettalil boppam, te ay histoire am da ngay gis ne borom bi da ciy détail moom ak yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam mi njëkkoon a jël histoire am, ni borom bi détaillé seeni histoire, gisaatuñu beneen yonent bu muy détaillé noonu, xanaa da ciy dugg détaillé ci lu yàgg. Waaye moom mii nag daf cee am sax leneen loo xam ne yonent Yàlla Yusuf amu ko ci, mooy borom bi ci ay saar yu baree bare bare yoo xam ne dafay tudd histoire am di ko détaillé waat, tuddaat ko même histoire bi détaillé waat ko, tuddaat ko feneen ci même histoire bi détaillé waat ko. Kon mooy wan ne histoire bii bu itteel borom bi la. Waaye lan moo tax ñun ñu jël histoire yooyu di ko jàngaat ci yoon wi ñu jël, muy bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala, bëgg doon ñoo xam ne Yàlla dañuy bëgg. Mooy borom bi bu dee nettali histoire rek dafa bëgg ñu jàngate ci, dafa bëgg ñu bàyyi ci xel ci lii muy nettali. Nekkul ne daf ñu koy nettali rek pour ñu xam histoire, pour xam rek ne lii amoon na fi, nii la demee woon, nii la demee woon, déedéet, loolu taxut a jóg borom bi. Waaye ay leçon lañu ci bëgg a tiireloo yoo xam ne ñun dañ ci jariñoo pour xam fan la ñuy teg suñu tànk. Histoire bu njëkk bi borom bi tabaraka wa taala nettalil ñu ko boppam ci suratul Qasas, mu ne taasin miim tilka ayatul kitaabil mubin natlu alayka min naba'i Musa wa Firawna bil haqq li qawmi yuminuun. Nee na dañuy lay jàngal xabaaru Muusa ak Firawna ci ak dëgg nag, bu ko defee ñi nga xam ne ñooy gëm ñoom la jàngal gii di ñeel, bu ko defee ñoom ñu mën cee jariñ. Mu daal di tàmbali tudd histoire bi lu ko waraloon nu mu demee, mu njëkk a résumé mbir mi door a dugg nag ci détail. Inna Firawna ala fil ard wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudabbixu abnaa'ahum wa yastaxyi nisaa'ahum innahu kaana min almufsidin. Nee na Firawna day mooy buur bi nga xam ne moom la yonent Yàlla Muusa taseeloon. Xam nga ne buuri Firawna, buuri Égypte yi jamono jooje Firawna lañ leen di tuddi, waaye nag ki ñuy nettali fii mooy lam ci jublu mooy ki tase woon ak yonent Yàlla Muusa. Tur wa allahu aalam nuñ koy tudde, waaye daal mooy buur bi ci tase woon ak yonent Yàlla Muusa. Ñoom nag ku ci daan masaana doon buur foofa rek Firawna lañ lay tudde. Kii nag li mu doon def, nee na moom dafa rëy rëylu ci kaw suuf, daa di fob ñoñam, mooy ñi nga xam ne moo leen yilif, mu def leen ay kuréel. Am ci kuréel boo xam ne nag def leen di néewal doole, di jàpp seen doom yu góor yi di leen rendi, di bàyyi seen doom yu jigéen ñi, maanaam ku fa judd te doon góor rek mu rendi ko. Ñii ni kii de ci ñi doon yàq la bokk, buur bu mënoon a yàq ci moom la woon, waaye buur bu rëy rëylu. Suñ borom bi ne wa nuridu an namunna ala alladina stud'ifu fi l ard wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithin wa numakkina lahum fi l ard Wa nuriya Firawna wa Haamaana wa junudahuma minhum ma kaanu yaxdaruun. Nee na nag ma bëgg a defal xéewal ñi nga xam ne dañ leen a tuutal ci kaw suuf, te ñooñu ñoo doonoon waa banu Israil, ñooy sëti suñ maam Ibrahima alayhi salaatu wassalaam. Ñooñu la Firawna doon tuutal, di leen def ay jaam, di leen toraxal, di rey seen doom yi, di def lu ko neex ci ñoom daal, def leen ay jaam. Nee na nag suñ borom nee na wa naj'alahum a'imma, ma bëgg leen a def nag ay kilifa, ay njiit, nga xam ne ñoom ñooy doon njiit ya. Wa naj'alahumul waarisiin, ñu def leen ñi nga xam ne ñooy doon suuf ya, ñi nga xam ne seen nguur yi ñu yor ak seen alal yi ak seen suuf si, loolu lépp ma jële ko ci ñoom jox ko ñii ñuy toraxal tey ak di leen néewal doole. Wa nuriya Firawna wa Haamaana wa junudahuma minhum ma kaanu yaxdaruun. Nee na yéen ñu wan Firawna ak Haamaan, kooku ab ministère am la woon bu mën a rëy rëylu, boo xam ne ci tooñkat yi la bokkoon, ak seen militaire ya, ma wan leen liñ doon daw bañ mu am, mooy ñii dem ba jël seen nguur gi. Ñoom Firawna ak i gaayam dañoo dem ba waxante ne ki nga xam ne daal moo nar a daane seen nguur, dañuy ragal ne gone gu góor lay doon gu jóge ci waa banu Israël mii. Léegi ñu daal di def ay kuréel yoo xam ne dañuy dugg ci kër yi di visite jigéen ñi, képp jigéen gu ëmb rek ñu jàpp, ñu xam ko, fexe ba xam kañ ngay am doom, di la topp. Heure boo amee doom bu dee góor rek ñu jël ko rey. Noonu lañ doon def nag, maanaam dañuy bañ ki nar a daanee Firawna juddu, comme que ñoom jàpp nañ ni ci waa banu Israël lay jóge, ñu ne kon moom du fi juddoo, danañ ko rey. Ku fi juddu rek ci waa banu Israël te doon góor rek nañ ko rey. Bi ñuy def loolu nag ba année bi nga xam ne ci la Muusa juddoo, nga xam ne góor moom bu fi juddoo dañ koy rey, te nag Muusa judd na, buñ ko yëgee danañ ñëw jàpp ko rey ko. Foofu borom bi tabaaraka wa taala comme que am na lu nar a dogal ci Muusa, du leen bàyyi noonu ñu jël ko noonu di ko rey. Suñ borom daal ñuy nettali lan la def, mu ne wa awxaynaa ila ummi Muusa an ardiihi fa ida xifti alayhi fa alqiihi fi lyam wala taxaafi wala taxzani inna raadduuhu ilayki wa jaa'iluhu min almursalin. Suñ borom mi ne ma wax yu yaayi Muusa ne ko nàmpala sa doom, heure boo demee ba ragal ni ñoom danañ ko xam wala danañ ko jàpp si wala danañ ko ñëw pour ray si ko rek, gaawal nga jël ko sànni ko ci géej gi. Yemm boobu lim ci jublu mooy niilu Masra, mooy seen dex gu rëy gee nga xam ne moo tudd an niil, dex la gu réeréeréeréeré. Mu ne ko nanga ko fa sànni, maanaam na ko def ci lu mel ne ak kees, daal di koy sànni ci géej gi. Ne ko nag boo ko defee bul ragal, bul am naqar, danaa ko delloosi ci yow te danaa ko boole sax ci ñi nga xam ne dama leen di yónni, kii ab yonent la nar a doon. Loolu nag bi mu ko digalee yaayi Muusa daal di def loola, daal di fob ak kees daal ci def Muusa. Bi mu demee ba am ragal mu daal di sànni mu dem. Bi mu ko sànnee nag mu dem, moom ci boppam nag demoon na ba nga xam ne xol bi jeex na torop, xam nga yaay ak doom, moo tax demoon na ba nga xam ne dara la dul xalaatati lu dul Muusa.
Moom daal Moussa rek lay toog di xalaat fu mu. Moo tax suñ borom bi ne wa asbaxa fuaadu ummi Moussa faarixan in kaadat la tubdi bihi lawla an rabatna ala qalbiha. Nee na xolu yaay Moussa bi dafa dem ba widd, nga xam ne mënatul ci xalaat dara dara lu dul rek moom Moussa rek lay xalaat. Xam nga rek mooy nit bu jaaxle dëgg dëgg dëgg, doom ji nga xam ne ni mu ko bëggee mu bàyyi noonu mu dem ci géej gi, xamul fu mu jëm. Xam na ne nag Yàlla dana ko sàmm, waaye nag Yàlla moom it ni muy doxale dala ko dul wax. Moo tax borom tabaaraka wa taala ay mbiram bu la bëggee jàppale ni du la wax fii laa lay jaarale fii de, waaye day dogal ay dogalam rek bàyyi muy dem. Da ngay dem bu jàgg rek yëg ne ndekete wóote moom dana la wàllu te yëgoo ko. Moo tax mu ne fa asbaxat fuaadu ummi Muusa, fa asbaxa fuaadu wa asbaxa fuaadu ummi Muusa faarixan in kaadat la tubdi bihi. Nee na xaw tuuti sax mu feeñal ko, laaj jug laajte ci mbiru Muusa ba xam fu mujj. Lawla an rabatna ala qalbiha li takuna minhum. Waaye Yàlla nee na moo bés xol ba dëgëral ko ba nga xam ne mën na nëbb, parce que boobu bu jugoon di ko laajte rek booba nit ñi dañuy xam ne mooy yaayam. Bi mu ko sànnee kees gay dem di dem ba ca waa kër Firawna fañ nekk, ñooña daat koy for. Suñ borom bi ne faltaqatahu aalu Firawna li yakuna lahum aduwan wa xasana inna Firawna wa Haamaana wa junudahuma kaanu xaatiin. Nee na waa kër Firawna daat koy for nag ngir mu nara nekki seenu noon ak koo xam ne moo leen di indil naqar, parce que seen nguur gi ñu yor di ci toroxal waa banu Israël moom mi moo ko nar a jeexal. Suñ borom bi ne Firawna ak militaire am ñu doon ay defkati bàkkaar lañ, ñu doon ñoo xam ne ay njuumte lañ doon def. Léegi bañ ko foree lu xew, ba mu ñëwee ba dugg kër Firawna bañ for ko, lu fa xew ci dars bi di ñëw incha allah ci lañ koy àggale.
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
يا نفس توبي وارجعي.
يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.
يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس توبي وارجعي.